Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Ndaw Daara, borom ñett ak ñett, ñeent ak ñaar, mooy nuyoo tey siyaare. Tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbakke mu Cheikh Ahmadul Bachiru mu Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke Xaadimu Rasuulu. Ndeysaan, lépp jaar ci ndeysaan liggéeykatam ba Sëriñ Cheikh Jëmb, ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall mat sëkk, Sidi Ibrahima Fall Lamp buri jëlu léegi. Ndeysaan, ginnaaw kàddu yooyu, ñoo ngi leen di ñaanal ñaari jëmu kenn yooyu ba li ñaari liggéey ñaari jëmu kenn yi, sama borom mottali liggéey boobu ci barke xasida yi. Waaye doon ñëwaat rek ndeysaan di leerlu tey leeral, ndax àdduna kat leerlu la ak leeral, leerlu ci li nga xamut waaye leeral ci li nga xam. Dañoo fas yéene ñëw nag tey leeral ci liñ xam, ndax àdduna fa kat lu fi waaye di wax waxoon nañ ko, xanaa dañuy waxaat ngir fàttali rek ngir jëmi Cheikh Ibrahima Fall. Waaye na ngeen xam ne kii nii mbokkum taaliba la moo xam ci nii ndeysaan mi ngi yewoo biir kër Baye Cheikh Ndaw, doon fi ab dong nag, te it fas yéene fee doon ab dong ba kër muy sàngoo suuf ci barkem nooru daaree ni. Su ko defee ndeysaan saa jëmm day àgg fu ne ci réew mi ak ci bitim réew, kàddu jëmm ji tamit day àgg fu ne ci réew mi ak ci bitim réew. Su ko defee ndeysaan ñi muy egsi ci ñoom ndeysaan seen gis-gis gàtt, seen dégg-dégg gàtt, ñooñu ñoo ngi leen di tuubal bu baax tey di leen jéggalu, tey ñaan Yàlla, Yàlla defal leen gis-gis bu sori ak dégg-dégg bu sori ci barke nooru daaree ni. Ndax dafa am loo xamante ni gis-gis bu sori moo la ciy dimbali, waaye dégg-dégg bu sori tamit moo la ciy dimbali. Waaye lu loolu rek ndeysaan mooy waral jëmm ji ni nga koy gisee, mooy waral ngay sikki sàkk ci moom ak di wax naka su noonu ci moom. Waaye nag di leen bàyyiloo xel tamit, ñun lu waay wax ci ñun rek baax na, ñoo ngi wax alhamdulilah tey di ko sant Cheikh Ibra. Lu waay man di wax rek baax na, ak fu mu mën di doon, lu waay wax ci jëmm ji rek baax na, ñu ngi koy sant Yàlla ak jëmi maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax. Ndax ñun dañoo nekk ci bëgg gëm ak jëf. Waaw, dañ cee juddoo nag, yaroo ci, màgg ci, fas yéene cee dee, muy bëgg gëm ak jëf, bëgg gëm ak jëf. Waaw, bëggun ko dul maam Cheikh Ibrahima Fall ndeysaan, gëmun ko dul maam Cheikh Ibrahima Fall. Koo bëgg maam Cheikh Fall bëgg nañ la, waaye waaw, ku gëm Cheikh Fall tamit gëm nañ la. Kuy liggéeyal Cheikh Fall tamit fas yéene nañoo liggéeyal Cheikh Fall ci sa jëmm ji, saa'iran wa baatinan. Ñu bàyyee ko xel noonu. Bu ngeen déggee nag luñ dégg baax na, mooy kin àndal la, Cheikh Ibra. Waaw, Cheikh Ibra min àndal la, moo tax ñu ne ñun waa kër Cheikh Ibra, njabootu Cheikh Ibra, kullu Baay Fall, kullu Yaay Fall, lu ñu dégg baax na, lu ñu waaye man di wax baax na, lu ñu waaye man di xëpp baax na. Waaw, jël nañ lépp sant ko Cheikh Ibra, ndax ndeem Ibrahima Fall ci jëmmi moo wax ne adoom lu dul Ibra Fall aussi ne dégg naa ko. Waaw, loo xalaat ci àdduna ne nee na dégg ko rek dégg na ko, lu dul Ibra Fall aussi na, te nee na lim nekk góor Yàlla tax moom déggu ko. Waaw, kon nag am naa yaakaar ne képp koo xam ci nii yaa ngi wooteeg Baye Fall ci yow gëm Cheikh Ibrahima Fall, wala yaa ngi wooteeg Yaay Fall ci yow gëm Cheikh Ibra, war ngaa saxoo jéggalu ak jéggale ak jéggale, tey di sax ci muñ. Dëgg dëgg Baye Fall muñ la, xol bu rafet la, xol bu sol, xol bu sell, xol bu làpp. Ñu bàyyi ko xel nag noonu, incha Allah rabbi. Waaw, ñun nag ñoo ngi jéggalu ñëpp ndeysaan ci ñi nga xam ci ni amel nañ leen ak tooñ. Waaw, ci ak nu mu mën di demee rek ñoo ngi leen di jéggalu bu baax tey di leen jéggal, di ñaan Yàlla ak njéggal ci ndeysaan boppam, mu boole ñu defal ñu jéggalu àdduna goog àllaaxira, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu bàyyi ko xel noonu. Baye Cheikh Ndaw Daara, encore une fois, borom ñett ak ñett, ñeent ak ñaar. Loolu nag xam naa code la, code boobu nag xam naa ndeysaan dina ko décoder incha Allahu rabbi. Waaw, ñun daal li ma leen wax rek, ñoo ngi ci kii. Waaw, Sidi Ibrahima Fall, waaw, bëgg ak jëf. Xam naa fii day xaw a lëndëm nii sax, waaye yéen a ngi koy gis, yéen a ngi gis maam. Waaw, xaaral ma def ko nii sax mu gën a leer. Yéen a ngi koy gis. Waaw kay, ñaari jëmm kenn yi, Bamba ak maam Cheikh Fall. Waaw, ñun daal ñoo ngi fii Fall ba yow mal xiyaam, ñoo ngi fii. Waaw, bëgg ak jëf, barke nuuru dara yi nii. Ñoo ngi ñaanal ñëpp nag jàmm, bàyyiwun kenn, amul xaj, amul seen, kulluhum rek ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq taysir. Tey jàmm jooj ñi jaamoo ko Yàlla ci jàmm ñi, barke nuuru dara yi nii. Ñoo ngi ñaanal kilifa yi diine ak kilifa yi aada yi yëpp rek, ñoo ngi leen di ñaanal. Cheikh Abdou Karim Mbacke borom màqaru ahla, kooku nag day kenn ci ñun. Waaw, ñu beral ko spécial nuyoo, spécial ziar, spécial warmal jëmm ji, tey ñaanal ko ak yàgg ak yokk ak wér ak wér la. Ndax Mbacke kat la doxoon diggante baayam sëñ Fallu ndeysaan ak Baye Cheikh Ndaw moo doxaat diggante Baye Abdou Karim Mbacke ak Baye Cheikh Ndaw daara borom ñett ak ñett, ñeent ak ñaar. Kon nag mbokk yi, ñu bàyyi ko xel noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Lu waay wax baax na, Baye Cheikh Ndaw, lu waay wax baax na, muy lu baax baax na, muy lu bon baax na, waaye Yàlla na Yàlla baaxal lépp te defaat ko ci jàmm ñi, barki xasida yi. Li ñuy wax mu doon ab safaan naka sudut noonu, Yàlla na ko Yàlla def aw yiw ak teraanga ju yar def ko ci réew mi. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def ci barki nuuru dara yi.
Ñoo ngi ñaanal wajur yi nag ñëpp rek, Yàlla nañu fi yàgg te wér, ña wuy ji suñu borom, Yàlla jéggal leen te doole ci ñoom yërmande, barikati Seexi Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Jaa ngeen jëf, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, siyaarati faaroxu daare aw saara di sarsaraleeti ci kaddu yu ngëneel yi, kaddu yu tawfeex, kaddu yu yaa salaam yi. Salaam, jàmm ci ñëpp, doole maam Sidi Ibrahima Fall.